Yàq ab der nag moom moo gën a jafe ay mbir, ndax kam yàq ab deram bu xasee génn àdduna moom du mën a dem ci mbokkam mbaa kenn naa ko jégal ma ko, moom kooka rek ko mën a jéggale. Da cee tane mooy mu baril def yu baax yi, ndax boo liggéey buñ tasee ca bisub fayantoo ba mu fay ko lim ko tooñ. Ba tey di ko sàkku njéggal lu bare bari ak di ko ñaanal moom moomee nga yàq ab deram. Nee nañ mën naa tax la nga ko tooñ lu mu rëy rëy, tuyaabay ñaanal googee nga koy ñaanal ak di ko sàkku njéggal far ëpp sax li nga ko tooñoon. Waaye jibu dana war an yettoo ba mu tuub min jamii dunuubi ci mboolem bàkkaar yi. Fa in taaba ndem tuub na min baadiha ci lenn seen, saxat kon wér tawbatuhoo tuubam nga xinda ahlil xaqi fa ñoñ dëgg ga, min daalika dambi ca boobee bàkkaar. Wa baqiyata des xale ci moom albaax yi aji des ja. Mu ne nag li gën mooy bu xasee bay tuub rek mu tuub mboolem bàkkaar yépp te bañ a tuub bee bàyyi bee. Nee nañ nag bu fekkee dafa tuub bàkkaar bee bàyyi beneen, ba mu tuub moom jàpp nañ ne ndegam sart yi daje na ci rek tuub ga baax na, ñàkk gaa tuubi ci des du ci yàq dara. Wax ji gën a wóor daal du ñu sart ne da ngay tuub bàkkaar yëpp yëpp ñu door laa jégal. Dañuy jàpp ne bu mu tuub tuub gu sell rek da jàpp ne jégal nañ ko ko, muy góorgóorlu nag bañ a bàyyi ba matale bàkkaar yëpp yëpp. Su mënee dogu nag ci tuubal Yàlla boroomam ak moroomam ci mboolem xeeti àq yeeg bàkkaar yi, defandoo ko benn yoon, fas yéene rafetal nag jëm ca kanam, bañ a geesoo ci dara ci lu aay digganteem ak boroomam mbaa moroomam, loola moom lañ gën a taamu te ca la war a xir def ca lu mu mën. Waqad tadaaharat bokk na dëgëralante dalailul kitaabi tegtali alquran wa sunnati ak hadis wa ijmaahul ummati ak dajeg xeet yi xalaa wujubi tawbati ci waruk tuub. Qaala allahu taala wa tuubu tuub leen ilallahi jëm ci Yàlla jamihan boole seen, ayyuhal mu'minoona yéen way gëm ñi, la'allakum ndax lee yéen tuflixoona da ngeen texe. Lu ma nga ci suuratu Nuur laaya ba tolloog 31. Mu ne alquran ak hadis ak waxi boroom xam-xam yi ñoom ñëpp ñoo maas daje ci ne tuub moom lu war la, mënta ñàkk. Mu tàmbalee ci li alquran wax ci di digle tuub. Laaya bu njëkk bi nga ci suuratu Nuur, su boroom ne yéen ñi gëm Yàlla dee leen tuub di dellu ci seen boroom, kon seen boroom jéggal leen ngeen texe. Wa qaala taala istaghfiru dee leen sàkkoo jéggalu rabbakum seen boroom, tuma tuubu topp ngeen tuub ilayhi jëm ci moom. Nga ci suuratu Hóod te mooy laayab ñetteel ba. Su boroom ne dee leen jéggalu seen boroom di ko tuubal. Wa qaala taala yaa ayyuhal lazina yéen ñi nga xam ne amanu gëm nañu, tuuboo na ngeen tuub ilallahi jëm ci Yàlla tawbatan tuub nasooxan bu di ab sellaa kon. Loolu mu ca suuratu Tahrim laay ba tolloog 8. Suñu boroom ne yéen ñi gëm Yàlla dee leen tuub tuub gu sell ci seen digganteeg seen boroom. Dañuy wax nag ne an nusxu fi tawbati yatadammanu talaatata umuur: istighraaqi jamiihi dunuub wa ijmaa'i al-asmi bihaythu laa yabqaa indahu taraddudun wa taxliisiha min ash-shawaa'ibi wal ilalil qaadihati fi ixlaasiha wa wuquuxiha li maxdil xawfi min Allahi taala wa xashyatihi wa rahbati fi ma ladayhi wa rahbati mimma indah. At tawbatu an nasoox, tuub ga nga xam ne mooy gu sell ga, muy ga ñu taamoo taam, moom nee na kooku day tuub mboolem bakkaar yëpp yëpp yëpp, ànd ak dogu ci Bañ caa dellooti mukk mukk, te ànd caa yéene ju sell nga xam ne yéene ga mu yéene tuub ga du am dara lu koy rax, lu koy taxa manqué. Tey la ko taxa tuub na doon rek ragal Yàlla boroomam ak xemem la ne fa Yàlla ak ragal itam la ko Yàlla mën a jàppe ca bàkkaar yooyee. Waxaan Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala sami'tu déggoon naa rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqulu wallahi waat naa ci Yàlla inni naka man la astaghfiru danaa jéggalu allah Yàlla wa atuubu te may tuub ilayhi jëm ci moom fil yawmi ci bis bi ak sara lu ëpp min sabahina 70 marratan ci yoon. Rawahul Buxaari yu. Dafa jàll si ci hadiis Abu Hurayra moo nett la yonent bi day maa dégg mu ne man day danaa jéggalu saa boroom di ko tuubal ci bis bi lu ëpp 70 yoon, te moom Yàllaa ko musal ci bakkaar bi dal nit kese yi du dal ab yonante, waaye teewul mu wane yoon wa ne bis bu ne mu tuubal Yàlla sàkku ci moom jéggal lu ëpp 70 yoon. Waxanil Aghar ibn Yasaar al-Muzani radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi tuubu tuub leen ilallahi jëm ci Yàlla wastaghfiruhu te ngeen sàkku njëggalam fa inni naka man atuubu danaa tuub fil yawmi ci bés bi mi ata marratin 100 yoon. Rawaahu Muslim. Ku ñuy wax al Aghar moo ne yonent bi daa waxoon ne yéen nit ñi maa ngi leen di dénk ak a digal ngeen tuub dellu ci seen boroom sàkku ci moom mu jéggal leen. Man kat bés bu ne danaa tuubal saa boroom 100 yoon. Am na fu ko Muslim andee nii ci innahu la yugaanu ala qalbi wa inni la astaghfirullaha fil yawmi mi'ata marra wal ghaynu huwa ma yataghasha al qalba min al ghafalaat. Yonent bi dane woon sama xol dana di muuru, maanaam luy nuru xeetu càggante dal ca baawal bëtiku di jéggalu saa borom ci bis bi lu mat 100 yoon, ndax loolee nga xam ne moo gaar sama xol ci luy nuru xeetu càggante ci teewlu magaayu sama boroom. Waxaan Abi Hamsata Anas ibni Malikin al Ansari xaadimi rasulillahi mi bëkk néegu yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam lallahu Yàlla afraxu moo gën a bég bi tawbati xabdihi ci tuubu ab jaamam min ahadikum ci kenn ci yéen saxata daanu na, maanaam yem na xalaa ba'irihi ci gëleemam waxad adallahu te fekk na mu réeroon ko mbaa mu réeraloon ko fii ardi falaatin ci suufas àll, ay maanaam fii ardin waasixatin rek. Wa fi riwaayatin li muslimin lallaahu Yàlla day laam gi ci lallaahu laamul ibtidaay la ashaddu moo gën a tar faraxan ci mbégte bi tawbati xabdihi ci tuubu jaamam ba xiina yatuubu ci waxtu dina tuub ilayhi jëm ci moom min ahadikum ci mbégum kenn ci yéen kaana nekkoon na xalaa raaxilatihi ci kaw ak naagaam warukaayam bi ardi falaatin ci suufas àll fan falatat te mu rëcc minhu ci moom wa xaleha te fekk mu nekkoon ci kawam taxaamuhoo ñamam wa wa sharaabuhoo ak naanam ga fa ay sa te mu naagu min xaa ca moom fa ataa te mu dikkal shijaratan garab fa tajaxa te mu tëdd fi dillihaa ci keram ga waxad ay sa te naagu na min raxilatihi ci warukaayam boobee fa baynama huwa ba nga xamee ne moom kazalika naka noonee la ida huwa am ci lu may moom rek bi mu yem ca gëléem nga qaa'imatan bi mu mi aji taxaw indahu fa moom fa axasa mu jàpp bi xitaamiha ca nosom ba suma xaal topp mu wax min shiddatil faraxi ngir taru mbégte Allahumma yow buur bi, anta yow xabdi yaay sama jaam, wa ana te man rabbuka maay sa boroom. Axta ak juum na min shiddatil faraxi ngir taruk mbégte ma. Anas ibnu Malik siiw na dafa doonoon bëkk néegu yonante bi, ñu ko daan dàkkantale Abu Hamsata. Moom nag moo ne yonante bi daa waxoon ne kenn ci yéen day bu tuubee dellu ci boroomam, boroomam day bëgg ci moom lool, mbég moo xam ne mooy raw sax kenn ci yéen su ko warukaayam réeroon mu jaaxle lool, defe ne moom day alku bu gisul gëléem ga te yaakaaru koo gis, mu jekki-jekki ne tem rek yam ci moom, na nga xam ne moom lay bëggee ni Yàlla lay bëggee ci kenn ci yéen bu tuubee mooy raw mbégte moomee. Am na sax beneen nettali boo xam ne Muslim moo ko indi wax ne dane woon kenn ci yéen bu tuubee ni Yàlla yi bëggee ci moom daal mën naa ne moo raw kenn ci yéen demoon ba ci àll boo xam ne mànding la, waroon ci gëléemam, teg ci gëléem ga ay bagaasam yépp, lekk gaag naan gaag yépp daal ma nga ca gëléem ga, gëléem ga jekki-jekki teg njëxam dem rek gisatu ko. Te muy àll boo xam ne moom jàpp na ne bu gisaatul gëléem ga say ba mu tëdd ci ak garab rek ba ba muy faatu, waaye yaakaarul dara lu ko xettali mbaa ko faroom bu di ko yóbbaale mbaa dara, yaakaarul it dara lu muy lekk mbaa lu muy naan, ndax lépp ma ngi ko tegoon ci ko gëléem ga. Ku mel ni kii nag ci jaaxle bu àggoon ci tëdd ci ak garab ne kon naa tëdd fii bu bàyyi dee, ndax yaakaaruma gisaa gëléem ga, yaakaaruma ku ma fi fekk yóbbu ma. Mu nekkoon na tëdd ci garab gi noonu rek ba ba muy dee, far jekki-jekki rek yem ci gëléem ga. Na muy bëggee ba sax mën naa jum ci waxinam, bëgg na waxante boroomam ne ko yow Yàlla yaay saa boroom, maay sab jaam, nga defal ma lu rëy lii te mooy feeñal gëléem ga. Mbégte mu ëpp ma tax na mu juum ne Yàlla yow day yaay saab jaam, man maay sa boroom. Mbégte mu ëpp mi moo tax mu bëgg na wax allahumma anta rabbi wa ana xabduka, far ne allahumma anta xabdi wa ana rabbuka. Gis nga yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Yàlla maye ci mën a jàngaleek mën a leeral ak mën a misaal. Kookee na mu bëggee ci gëléemam googee feeñ ni Yàlla bëggee ci ab jaamam bu tuubee jël si ci moom Yàlla, mbégum Yàlla may raw mbégum ku demee ne kii. Xoole saraa bi mu ne wa fil xadiisi annama yaquluhu l insaanu min misli haza fi xaali dahshatihi wa duhulihi laa yuaxadu bi, wa fihi darbul matali bima yasilu ila al afhaami min al umuuri al maxsuusati wal irshaadi ila al xaddi ala muxaasabati nafs. Hadis bi da nga ci dégg ne nit la muy wax ci kaw bu rëcc ko rek xëy na daa am lu ko bett, lu ko gëlëmloo, mu jekki-jekki wax loo xam ne làmmiñ baa ko wax waaye fasu ko ci xol ba, du wàññi dara. Mu ne lii mu ne Yàlla yow yaay saab jaam maay sa boroom, xam nga ne bëggutoon wax loolu, mbégte mi ko jàpp rek mu wax loolu, lu mel noonu kenn du ko jàppee kenn. Daañu dégg ci hadis bi ni itam mbir yu làqu yee làqu boo ko bëggee xamle bañ xam ko mën ngaa def lépp mu leer naa ñoo xam ne day doon luñ mën a jàkkaar lool, luñ mën a teg bët ba ki ngay jàngal mën caa xame la nga jublu dëgg-dëgg. Waxan Abi Musa Abdullah ibni Qaysin al Ashari radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala inna Allah naka Yàlla yabsutu dana tàllal yadaxoo loxoom bil layli ci guddi li yatooba ngir na tuub musi un nahaari aji ñaawal ci bëccëg bi, wa yabsutu te muy tàllal yadaxoo loxoom bin nahaari ci bëccëg ba li yatooba ngir na tuub musi un layli aji ñaawal ci guddi gi, xatta tatluxa ba fenk asam si jant bi min maxaribiha ci sowukaayam ba. Rawaahu Muslim. Abu Musa al Ashari moo ne yonent bi daa waxoon ne Yàlla bu guddee day tàllal loxoom bëgg képp koo xam ne Defoon nga bàkkaar ci bëccëg ba, nga jéggalu ko ci guddi gi, mu daal lay jéggal. Su bëccëgee itam muy tàllal loxoom ndax bëgg ko defoon bàkkaar ci guddi ga jéggalu ko ndax mu jéggal la. Te loolu mu ne ci lay sax booba jant bi fenke ci fam daan soye, te loolu mooy màndargam jegeeg bis penc. Kon li fekk jant di fenke fam baaxoon na soxe rek, guddeeg bëccëg Yàllaa ngi tàllal loxoom bëgg ab jaam jéggalu ko ba mu jéggal ko. Bu dee ci bëccëg bi ma ngay tàllal loxoom ndax ka jàddoon ci guddi ga def lu mu war a tuub, tuubal ko moom jéggal ko. Bu dee ci guddi gi itam mi ngi tàllal loxoom ndax ka defoon bàkkaar ci bëccëg ba jéggalu ko ci guddi gi ba mu jéggal ko. Waxaan Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man taaba ku tuub qabla an tatluha ci njëkk muy fenke asam su jant bi min maghribiha ci ab sowukaayam, taaba kon jéggal allahu Yàlla alayhi ci moom. Rawahu Muslim. Abu Hurayra moo ne yonent bi daa waxoon ne li feek ñi àgg ci jant bi fenke fam daan soye, képp koo xam ne tuubal nga Yàlla rek te dëggu ca tuub ga mu daal lay jéggal. Bu ñu àggee nag ci jant bi fenke fam daan soxee nag, yooyu jamono tuub wees na, ku tuub itam deesu la jéggal. Waxaan Abi Abdirahman Abdullah ibni Umar ibni al-Khattab radiyallahu anhuma an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala inna Allaha naka Yàlla xazza tedd na wa jàll te mu màgg, yaqbalu dana nangu tawbatal xabdi tuubug jaam ba maalam yu xar-xir li feek agul ci xar-xar yi, maanaam ay maalam tablugh ruuxuhu xulqoomahu. Ibnu Umar moo ne yonent bi daa waxoon ne ab jaam day saa yu tuubee te dëggu rek Yàlla nangul ko tuub ga, li feek nag mu àgg ci di sukuraat ba àgg ci xar-xarle. Boroom dane walaysati tawbatu lilladina yaamaluuna sayi'aat xata ida xadara ahadahum almawt qaala inni tubtu al aan wa lilladina yamuutuuna wa hum kuffaar. Ku dee ci kéefar daal mbaa ku sàggana sàggan ba toll ci di sukuraat di xar-xarle door naa tuub naa, googu tuub moom Yàlla du ko nangu. Waaye li fekk jaam bi àgg ci sukuraat bay xar-xarle noonu rek, saa yu tuubee te dëggu ca tuub ga Yàlla nangu tuub ga jéggal ko. Hadis boobu rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadisun xasan. Waxan Zirr ibni Xubayshin qaala ataytu dikkaloon naa Safwaan ibna Xassaalin radiyallahu anhu asaluhu di ko laaj anil masi walis masa xal xuffayni ñaari bot. Fa qaala mu ne ma maa jaa lan moo dikki bi ko ci yow, lu la tax a ñëw rek yaa Ziru yow Zir. Fa qultu ma ne ko ibtihaa al xilmi ngir sàkku xam-xam. Fa qaala mu ne ma innal malaikata naka malaaka ya tadahu danañu tëral ajni xataxaa seeni laaf li taalibil xilmi ñel aji sàkku xam-xam ridan ngir gërëm bi maa ca la nga xamee ne yatlubu dana ko sàkku. Fa qultu ma ne ko innahu naka lay mbir moo di xadd xàkka toq na, maanaam jiixi jaaxa na fii sadri ci sama dënn mbaa ci sama xol almasu masa xalal xuffayni ñaari sang mbaa ci ñaari bot ba'dal ghaa'iti ci gannaaw xayta wala booli ak saw. Wakunta te yow nekkoon nga wakunta imra'an di as cam min ashaabi nabi di bokk ci saxaaba yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa jiitu ma dikk nag asaluka di la laaj hal sami'tahu ndax mas nga koo dégg yadkuru muy tudd fii zaalika ci loolee shay'an dara. Xaala mu ne ma naxam waaw kaana nekkoon na ya'murunaa di nu digal ida kunna ndem nekk nanu safaran di way tukki aw wala mu ne musaafiriina. Ba tey di way tukki la baat yi rek lay nattable ba xam nam ko waxe woon ci safaran wala musaafirin. An la nan sia nu bañ a summi xifaa fanaa sunuy bot salaasata ayyaamin ñetti fan wala yaa liyahunna ak seeni guddi Illa min janaabati ndara ngir janaaba, laakin waaye kay min ghaitin ci xayta wa bawlin ak saw wa nawmin ak nelaw. Fa qultu ma ne ko hal sami'tahu ndax dégg nga ko yadhkuru muy tudd fil hawa ci mbirum sopp, mbirum cofeel shay'an dara? Qaala mu ne naxam waaw, kunna nekkoon nanu maha rasulillahi di ànd ak yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fii safarin ci ab tukki. Fa bay naa naxnu ba nga xamee ne nun indahu nekk nan fa moom, id naadaahu am lu may mu woo ko arabiyun sàmmub arab bi sawtin ci kàddu la ñeel ko jahwarijin guy aji dijj, muy kàddu gu rëy rëy gu xumb xumb, ne ko yaa Muhammadu. Fa ajaaba te tontu ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam naxwa lu nuroog min sawtihi ca kàddoom nga, ne ko haa um jàppal andi li ngay wax. Fa qultu ma wax la ñeel ko ne ko way xaq ay gore yow, uxuddu dammal suufeelal min sawtika ci sa kàddu gi, fa innaka naka yow inda nabi nekk nga fi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, waxaddu nuhiita tere foon na la xan haza walis lii. Fa qaala mu ne wallahi waat naa ci Yàlla laa axududu duma damm saa kàddu. Dañoo xob bi laa axududu cosaan moo doon laa axuddu. Qaala wax al arabiyu sàmm arab ba ne almaru cam sa laay laaj, almaru cam sa yuhibbu dana sopp alxawma nit ña wala maayal xaq te dabiwut bihim ci ñoom. Qaala wax annabi yonante ba sallallahu alayhi wa sallam ne ko almaru cam sa daal mahaman ànd naag ka nga xamee ne ahabba sopp na ko yawmal qiyaamati ca bis penc. Fa ma zaala dañut yu xaddisuna dinu nettali xataa zakara ba mu tudd baaban bunt minal magharibi ci sow bi masiratu xardihi doxub yaatuwaayam awala mu ne boog yasiiru dana dox arraakibu aji warja fi ardihi ci ab yaatuwaayam 40 40 aw 70 mbaa 70 xaaman ci at. Qaala Sufiyaanu ahadu ruwaati mi kenn ci way nettali ne xibala Shaami fa féeteeg saam, xalaqahoo sàkk na ko allahu Yàlla taala yow ma xalaqa ci bis ba mu sàkkee asamawaati asamaan ya wal ard ak suuf sa, maftooxan mbir muy lu ñu ubbi li tawbati ngir tuub, laa yuxlaqu deefu ko tëj xataa tatluxa ba te fenkee asamsu jant ba min fu ci moom. Rawahu Tirmisiyu wa xayruhu wa qaala xadisun xasanun saxiix. Ku ñu wax Zirr ibnu Hubaysh moo ne damaa demoon ci ku ñu wax Safwaan ibnu Xasaal, fekk mi ngi bokkoon ci saxaaba yi, bëggan koo laaj lu aju ci masa ay bot, maanaam di war a jàpp bañ a raxas sa tànk te raay ci kaw bot ya nga sol rek noonu. Naka ba agsi mu ne ma waaw Ziru, lu la tax a ñëw mooy lu la andi luy sa yitte? Ma ne ko xanaa am lu ma xamut di sàkku ku ma ko xamal. Mu ne ma kon daal dangaa ñëw ngir sàkku xam-xam, yow day malaaka yi dañuy bëgg ci yow ba jaral leen tëral seeni laaf fi suuf, mel ne kuy ñëw rek nga bëgg ci moom di ko lalal ay sër fi suuf ndax bëgg ci moom. Mu ne ko malaaka yi buñ gisee kuy sàkku xam-xam te Yàlla tax dañuy bëgg ci moom ba di ko tëralal seeni laaf. Ban ko ne ko bëgg nañ lool ci yow mi ak lii nga xam ne moo la tax a jóg. Ziru ne ma ne ko li ñuy wax raay ay bot, maanaam boo amee ak laab gannaaw ba nga dem ca wana wa, moo xam xayta la moo xam saw la, nga ñëw nag bëgg a jàppaat raay rek ca bot ya te bañ a raxas tànk ya, loolu daal dama cee xaw am lu ma umpale, ma ci am jiixi jaaxa, te yow ci saxaaba yi nga bokkoon, ma bëgg nga wax ma ndax mas nga caa dégg dara lu ci yonante bi waxam déet. Safwaan ne ko waaw, danoo waxoon nenu su ngeen nekkee di tukki day may nañ leen diirub 3 fan guddi ak bëccëg ya, koo ci xam ne amewoo janaaba toj mu ndaw rek nga amee, ni ki bàyyi ko ci wana wa rek mbaa nelaw ba nelaw ya tax njàpp ma toj, am nga sañ-sañu raay rek ca kaw bot ya Bañ a summi bot ya di raxas say tànk. Bu dee janaaba nag moom nga xam ne cangaayu farata la, faaw ñu summi bot ya raxas tànk ya. Jiru ne mu ne ko waaw, ndax déggoo ci moom muy wax lu aju ci wàllu cofeel, maanaam mel ne bëgg nit ngir Yàlla ak lu ko nuru? Mu ne ma ah kay, masanoo ànd ak moom ci ab tukki, ci lu bettee bettee benn saamu arab bu doy waar yëkkati kàddoom ci kaw li kaw naa ko eey Muhammad. Yonante bi ci mbaaxam ak ngëneelam moom itam tontu ko ci kàddu gu xump gu xaw a toll ne gogam, ne ko waaw loo wax? Jiru mi nee na ma ne sàmm arab boobee, yow mii day war ngaa suufeel sa kàddu, ndax dégg nga li suñu borom wax ci suratul Hujuraat: laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Loolu laa ko junj ne ko loolu day jàng ko ci alquran, kon nii ngay ayoo yonte bi wala ko ayoo noonu. Nee na sàmm arab ba tontu ma tontu lu naqari ne ma waat naa ci Yàlla ne li may laaj dama ñoro, ca kaw laay wax, duma suufeel sama kàddu. Daal ne yonante bi dama lay laaj ku bëgg ay nit ñu baax waaye mënoo leen jot ci jëf la ñuy jëf, nooy def? Ku bëgg ay nit ñu baax a baax waaye daal la ñuy def ci lu baax yow mënoo ko, nooy def? Yonante bi ne ko boo lëggee ci bis penc kenn ku ne ka nga bëggoon rek, ka nga soppoon ngir Yàlla rek, kooku la la Yàlla yi booleel. Almaru ma'a man ahabba yawmal qiyaama. Ne mu jàll nag moom yonante bi dinu nettalee ko waxtaanal ba tudd buntu tuub boo xam ne Yàlla da koo ubbi ci sowu bii, muy buntu bu yaatu lool nga xam ne yaatuwaay buntu ba ku waroon tàmbalee ca fee jëm ci cat la da nga dox 40 at ba 70 at door a àgg ci fa mu yem. Buntu tuub la ko Yàlla def, mooy ku tuub rek mu jéggal la. Te buntu boobee kat nee na day bàyyi noonee muy tijjiku ngir bëgg rek kuy tuub mu lay jéggal ba ñu àgg ci jant bi tàmbalee di fenke ci fa mu baaxoo woon a soye. Bu jant bi tàmbalee nag di fenke fa mu baaxoo woon a soye nag, boobu la Yàlla tëj buntu tuub boobee nga xam ne ku tuubat itam du la jéggal. Sufyaan daa bokk ci ñi nettali addis bi, moo ne xibala Shaami wéy mooy buntu boobu ba nga féeteeg Shaam. Bis bi Yàlla sàkkee asamaan ak suuf la sàkkoon buntu boobu mu yaatoo noonu, te du ko tëj mukk, da ko def rek buntu ku tuub ma jégal ko ba ñu àgg ci jant bi tàmbali fenke fa mu baaxoo woonu soye. Wa an Abi Saidin Saad ibni Malik ibni Sinan al-Khudri radiyallahu anhu anna nabiyallahi naka yonante Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam qaala waxoon na ne kaana amoon na fii man ci biir ñi nga xam ne kaana nekkoon nañu, waaye maanaam kaanu qablakum seenu jëkk rajulun waay xatala ko rey na tisxatan 9 wa tisxina 90 nafsan ci ay bakkan. Fa sa'ala mu laaj xan a'lami ahlil ardi wëlis ka gën a xam ci lañ suuf kan la. Faddul la te tegtaleef ko xalaa raahibin ci ab labbe, maanaam ab jaamukat de du boroom xam-xam, ay xaabidin min xubbaadi bani Israil. Fa ataahu te mu dikkal ko, fa qaala mu ne ko innahu naka moom day xatala rey na tisxatan 9 wa tisaxiina ak 90 nafsan ci ay bakkan. Fa hal lahu ndax ñeel na ko min tawbatin genn tuub? Fa qaala mu ne ko laa déedéet. Fa qatalahu te mu rey ko, fa kammala te mu mottalee bi ci moom mi atan 100. Fa ma saala topp mu laaj xan a'lami ahlil ardi walis kan moo gën a xam ci ñooñ suuf. Fa dulla te tekkaleef ko xalaa rajulin ci waay aalimin ju di aji xam. Fa qaala mu ne ko innahu naka moom qatala rey na mi ata nafsin 100 bakkan. Fa hal lahu ndax ñeel na ko min tawbatin genn tuub? Fa qaala mu ne ko naxam waaw.
Wa man anakan yaxoolu mooy diggale bayna hoo digganteem wa bayna tawbati ak diggante tuub. Intaliq boyal déparal ila ardi kaza jëm ci suufus sàngam wa kaza ak sàngam. Fa inna biha naka nekk na ca moom unaasan ay nit yaa bu doona ñoñ danañu jaamu allah Yàlla taala fa'bud jaamul allah Yàlla maahum ànd ak ñoom. Wala tarji te bul dellu